Mbokk yi, kon ma bàyyi Ina mu nuyoo. Su nuyoo ba pare nag, ñu daal di commencé si waxtaan bi. Ina, dalal naa la fii si Elite Media.
Ok, Fatoumatta, thank you so much. Maa ngi lay nuyu, I mean, di nuyu Gambien yi, di nuyu am Sénégalais yi, di nuyu ñëpp, di leen naan asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu.
Xawma kum fee asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu ni nga xam non tey duma la baalal dara, duma la may dara, lépp la la laaj. Bala maa wax sax dinaa wan nit ñi ne, bala maa wax dinaa wan nit ñi ne riitee naa la ba soona ngay maa dawloo te man du ma sa morom. Ina, yaa ngi fàtte time xale bi ma laa jàppa di la dóor, man xeex rek laa daan def bokko gaa yi.
Loolu moom am na moom. Ba ko loolu moom am na moom, xas yi ma xas rek fan yi rek. Ma ne Fatoumatta, kañ ngay change? Nga ne ma Change, ma ne ma baax na.
duma change. Duma change parce que di la ut, di la send ay messages, ngay maa jaay la diva, di ma jaay la star. Ma ne waaye yéen kii lu maa jaay la star ni kii su ma ko fekkee foofu noonu du baax si moom de.
Yow de su ma la ko jaay waru laa sax, parce que yaa ma yar.
Ah waaw, gis nga ko, gis nga ko. Loolu ëpp na. Di jégalu nag ci ñi toog di seetaan, di leen wax ne rek ne waxoon nañ ne dinañ ñëw aliya, waaye mënuñu woon a ñëw, technical problems, loolu moom du ñaaka. Waaye ba tey rek, comme ni ma leen ko diggee woon, Ina ngi nii tey ak ñun, ñu ñëw waxtaan ak moom. Ina, balaa ñoo dugg ci waxtaan bi bu baax, wax ñu rek yow yaay kan, sa family background, ba pare wax ñu fan nga jàngee ak yooyu yu tuuti yooyu rek, wax ñu yooyu ba pare ñu doog a dugg nag ci biir waxtaan bi, because foog ñu fàttali nit ñi yaay kan. Yow, kenn du la wax, kenn du wax nit ñi sax yaay kan, waaye yow waxal sa bopp, waxal nit ñi rek yaay kan yow.
Waaw, ok. Man la, I mean, Ina Jawara, am di Gambian, 100% Gambian. I mean, jànge Gambia, dem primary school foofu, from primary school ma dem high school, waaye suma high school bi jekkale ma ko woon Gambia, maa ngi ko jekkale America, and then ma am suma 2 years associate degree in business management. So I mean, yeah, suma family, I mean, ku ma xam xam ne man moom, ñu bari xam nañ loolu sax, parce que ma waxee olof dañ ma dewoon de accent soose moom du mun a ñàkk fen. Ma ne waaw, ma nekk doomi soose, I mean, yeah, ma nekk doomi soose, yeah, soose si ndey, soose si baay, waaye suma yaay laal na si tukulóor, suma papa moom 100% soose, 100% soose. Baalal leen ma suma laakee tuuti lii, ngeen baalal ma rek, jégal ma, xëy na ma dugal tuuti français wala tuuti olofi sénégalais, bu leen ma ko jàppee, ngeen baalal ma rek.
Léegi gars yi dañ la moom ba léegi dangaa làkk, c'est pas la paix.
Non, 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 non.
Ah.
Yeah, so ma jógee am si ñëpp xam nañ Jawara family bi laa jógee. I mean, suma maam ku jur suma papa di am brother former president, te mu génn àdduna yaagut, di ko ñaanal am fu mu jëm mu gënal ko fu mu jógee, saraxam yaaga suñ loxo bu baax a baax a baax. I mean, yeah, so loolu la. Maa ngi ni toog, Ina Jawara, maa ngi ni.
Waaw, Ina bi ñoon laajtee ngi nii, Un Café avec. Ina, bala ñu xuus rek si, gis nañ la Café avec, yaa ngi fa act. Acting bi fan la commencé?
Okay, actually, I mean, man moom nga dama sob. Dama sob. Acting bi nekkutoon loo xamante ne mu ngi nekkoon suma biir bopp bi, waaye dama bëgg a xaalis. Man dama mën a amee xaalis rek dinaa ko def. Lu nekk dinaa ko lijjanti, lu nekk dinaa ko lii, you know. So dama nekkoon Gambia. So bu ma nekkoon Gambia, ma amoon liggéey si banque bi, fekk Oceanic Bank ñu ngi woon Gambia, waaye they no longer there. So, I mean, so demoon naa ba bëgg a commencé ak yooyu. So ma am contact from Cheikh Yérim Seck, nekk Sénégal fii, nekk am producer Café Avec, moom Café Avec, parce que jabaram suma xarit la, di am faa. So Cheikh Yérim, ma wax ak moom, mu ne ma ne am Ina, dañ la soxla ak yooyu, dang dee seetaan Café Avec ak yooyu. Ma ne ko yaa, dama ko dee seetaan. Mu ne ma ne amin, Dañ bëggoon pour nga ñëw, doo def casting wala anything, parce que xam naa la bu baax, xam naa ne rôle bu ma laa jox di nga ko mën a jouer, di nga ko mën a lii daal. Ma ne ko ok, amul problème. So ma ñëw. So bu ma ñëwee after ñu def, xam nga, try ak yooyu noonu. So ñu ne ma ne yow moom foog ñu jël la. Ma ne ok, amul problème. So noonu laa commencé. Man sa affaire bi sax jëluma ko woon serious. Maa ngi nekk di reetaan, ma ne fii moo nii nii nii, waaye daal mooy loolu. So noonu laa si duggee daal ba nii. Yeah.
Waaye bi nga nekkee Gambia, def loo, amuloo benn role si acting or anything to do with TV and stuff like that?
No. Defuma woon any acting in Gambia.
So pour yow daal chance la rek, da nga am chance nii rek, da nga am chance nii rek, acting bi ñëw sa loxo. Waay, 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 waay. Yirim mere naa ko. Ñun nag suñu waroon nañu dañoo dem through casting di war a dem. Ah waay, Ina, naka la man tam dugal ma de. Dañ la dugalee noonu, dugalee ma noonu.
Waaye gis nga, man rek fu naa si Café avec bi, man rek maa si defut casting. Waaye ñu si duggee yëpp, ñëpp a def casting moom. Ñëpp, ñëpp, ñëpp. Man rek maa si defut casting.
Ëpp na, ëpp na. Man moom suma lii bi daal tey moom dafa mel ni suma lii bi correct. Waaw, anyway, xaaral ma bàyyi ko nii rek.
Maa ngi freeze ba léegi wala baax na? Ok.
Non, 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 yaa ngi fine. Si suma laptop bi dafa freeze, waaye pour nit ñi ñi seetaan as ñoom ñu ngi laa gis bu baax, which is fine. Ok.
Ok.
Yaa ngi explain ne liggéeyoon nga ci banque Gambia. Te ñu xam ne
No, jotuma fa start, jotuma fa woon a start.
Ok, da nga war na start liggéey ci banque bi.
Dama waroon a start, yeah.
Ok, depuis kañ nga dem dëkk Sénégal sax yow, Ina?
I mean, actually, dama doon ñëw di dem di ñëw di shoot. Ma nekkoon ci hotel, after dama daan nekk kër Yirim Almadi, xam nga. So mu gis na like, xam nga, shooting bi mu ngi doon gën a nekk like every day, because luñ doon def, dañ daan ñëw di record ci weekend bi, like Saturday and Sunday. Mais after affaire bi nag, xam nga, mu nekkoon like every day, every day, xam nga. So mu ne ma ne so it's better pour nga dëkk Sénégal. Soo bëggee mën naa laa utal appartement, xam nga. So noonu laa dëkk see nag. Mais I mean, maa ngi commencé dëkk Sénégal depuis am 2013. Ci laa dëkk Sénégal. Yeah. Ending of 2013.
Am nga sa doom yi ba pare? Sëyoon nga ba am sa doom yi ba pare?
Yeah, sëyoon naa ba tas, yeah. Maa ngi doon sëy. I mean, ba am suma ñaari doom, xam nga ci dara, yeah. Maa ngi woon Germany.
Yabaate ba bugga dee. Li ngeen koo gis nii, suma raka
doom bi Denmark.
Suma raka uuf doomam bi nii de.
Dina moo ufoon doom bi Denmark de, Copenhagen, Brøndby Øster.
Ah kay, ah kay. Ah kay, li tax ma laajte loolu, li tax ma laajte loolu sax, yëfi liggéey bi mooy, I remember there was a time you almost worked for the Jammeh regime, right? Correct me if I'm wrong.
No, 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 you're right.
Okay.
You're right.
Explain nañu foofu tuuti, because xam nga yow, bu ñu xamee ne yow si kër Sir Dawda Kairaba, the late Sir Dawda Kairaba Jawara nga jógee, duñ expect ne sëti Sir Dawda Kairaba Jawara dina dem ne dafa liggéey ci Yaya Jammeh. Te di nga doon position bi nga waroon a am was very close to Jammeh anyway. Can you explain a little bit? Explain nañu foofu tuuti ak lan moo tax nga bëggoon liggéey boobu, reject loo ko, knowing the history between Jammeh and your granddad.
Yeah. Okay. Fatmata, Fatmata yow. Fatmata, noo yëgee
Tey du ma bàyyi dara. Non, non, li amul mbokk nice. Table bi aaru na ñëwoon na fi. Ñeneen ak ñeneen ñëwoon na fi. Amul mbokk nice. Ci jaar yow dugaagu ci yu méttee métti nga ngay caali. Yu bëree ñëw, ca ñëwal, ñëwal.
Waaw, okay. I mean, anyways, xam nga rek, comme ni ma ko waxee, yow xam nga dama saf. So problème bi mooy, I mean, dama demoon Kanilai. Mooy suma first time ma demoon Kanilai Festival. Xamante woon ak chief protocol bi di Alaaji Cissé. Dañu xamante woon bu baax a baax a baax. Dama daan dem State House, di dem foofu noonu. Yeah, Alaaji Cissé, yeah. Ma xamoon ko bu baax. So mu ne ma ne, Ina, lu tax loo nekk di def right now? Yaa ngi tas, yaa ngi toog defanguloo dara, lu tax doo ñëw? Parce que ñu ngi hire ay protocols ak yooyu noonu. Mu ne ko, hii, bëgguma liggéey fii ak yooyu. Mu ne ma, non, amul problème. Mu ne ma, léegi lu may def mooy, I mean, dañ laa invite am suñu am upcoming event bu ñu am Kanilai.
Ma ne ko Kanilaay? Mu ne ma ne yee, ñëwal, soo ñëwee after dinañ xool nu may def pour ma am introduce la ak président bi. Then xam naa doo leen am time pour wax, waaye after dinañ xool nu ñuy def suñ delluwaatee am Banjul, ñu xool na leen di meet up ak yooyu. Ma ne ko ok, amul problème. So ma demoon Kanilaay, waaye man ba demee woon fanaanu ma fa woon, parce que time boobu suma doom bi muy tuuti woon, Arona, suma doom, second doom bi ak yooyu. So man liiwuma woon, tooguma woon foofu noonu yëpp sax ba festival bi jeex. So ma ñibbisi. After bu ma ñibbisi ba after one week later, Alaaji Cissé contact ma ak yooyu. Mu ne ma ndax mun ngaa ñëw State House? So ma dem. So bu ma demee, after mu ne ma dama bëggoon nga bind letter, then nga def sa am two passport size pictures, nga send ma ko. Then wax naa sa affaire président bi pour nga liggéeyal ko ak yooyu. Ma ne ok. So ma ñëw, so defoon naa loolu yëpp daal, dama dem ak yooyu. So ma ñëw, xam nga, waxtaan si suma yaay ak yooyu. Fekk temps ba waxuma ko woon dara nag, waaye xam nga gaay rek mooy loolu. So ma waxtaan si suma yaay, suma yaay ne ma non, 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 loolu du mun a ne am yenn suma family members, suma uncle yi ak xam nga ñoo xamante ne Yaya Jammeh mu ngi amoon na ñoom problème, téye woon leen, torture leen ak and stuff like that. Xam nga, ñoom ñëpp ñu ne bu ma si dugga, bu ma si dugga, xam nga. So suma yaay demoon da man moom dama dëgëroon boppam, ma ne déedéet, parce que nekkuma di def dara, man dama liggéey, ma suma soxla rek laay toppatoo. Nekkuma politicien, even though suma papa moom politicien, a big politician la woon, waaye man suma liggéey, suma soxla laay toppatoo. Damay liggéey, damay liggéey, weer dee ñu fay ma. Waaye xam nga rek, so suma yaay mu ne non, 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 jàppal bàyyi, jàppal bàyyi, family bi involve, jàppal bàyyi, jàppal bàyyi. So xam nga ba ñëpp, Pa Bojang sax xam naa moom sax dina call di cousin Yaya Jammeh, moom tam noonu lañu xamante woon. Moom sax jéem naa wax ak suma yaay, suma yaay lii, waaye loolu yëpp bañ na moom, mu bañ rek. So ma ne ok, kon garaaw. Alaaji Cissé wax na ba soona, moom daal bañ rek, yaa.
Te loolu Jotuloo faa liggéey.
bañ rek. Loolu moo tax jotuma faa liggéey, yaa. Te waxoon na ne suma liggéey daf ma ub àdduna àllaaxira, ma ne jaru ko, suma ndey la tamit, jaru ko.
Te Ina, ku la bàyyi nga dem liggéeyal Yaya Jammeh de?
Ah, man waaye man damaa liggéey, weer dee ñu fay ma. Lu suma
Non, fit nga am, fit nga am. Anyway, waaw, nga jógee si loolu noonu, Ina, yow daal mooy loolu daal. Nga jógee si loolu nag, noonu nga di
daal affaire bi métti woon na ma torop, waaye jékki-jékki rek Yàlla ubbi ma xéewal rek ba ñëw Dakar. Su ma ne ma ndok demal Sénégal, waaw kay, demal, amal ñu Gambie yëpp nga dem.
Ah kay.
Ma ne ko waa baax na.
Kay.
Waaw.
Kay. Léegi noonu nga commencé nag, ñu gis la Café Avec, ñu jox la rôle bu nga xam ne man xam naa la bu baax. Rôle bi dafa utee sax ak yow ni nga mel normally. Ma gis la nga ñu xalaa jox yëfi gangsta tuuti foofu noonu. Naka nga ko dundee, nekk ay Gambien, dem Sénégal, nekk fa an actress, and nga nekk si série bi nga xam ne it was one of the biggest si time am? Naka nga ko dundee?
Oh, waaw, métti woon na torop. Starting bi moom métti woon na torop, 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 torop. Waaye amin Boubacar Diallo moom mënuma koo fay. Saa yu may def interview, foog ma wax turam, parce que moom ma may fit bi, may ma doole bi, xam nga, parce que easy wutoon am. Comme noo ko waxee rek, Café Avec is like the biggest, nekk one of the, daf moo nekk the biggest series in Sénégal. Loolu moom ñëpp xam nañ loolu. Loo xamante ne yow musuloo ko def, ay camera team la, like seven to eight big cameras team la every corner, xam nga. I mean, dang dee dem sax ba doo dee mën a xam sa looy def. Starting bi moom dafa métti woon, shooting bi dafa métti woon. Ba pare ñu jox ma rôle boo xamante ne man loolu du man daal. Ina sob na, dëgër na boppa, waaye ay gangster ak yooyu noonu, jigéen la. Te ñun suñ culture bi, comme, I mean, war yow di nga ko war a xam sax, nekk Gambien. Waaw, ay yëfi gangster yooyu xamuñ ko. Même sénégalais bi tax xamuñ ko. Waaye lu ma wax rek, rôle la woon, rôle la, te rôle suñ la ko joxee danga ko war a def mu mat. Understand nga? Mu nekkoon lu métti nag, waaye after ma dem nag ba miin ko, ba taamu ko, so ñu yaatal ma si nag, xam nga. So ba nii nag, waaye du rôle boo xamante ne sama jikko la. Non, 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 non.
Gangster bi nekkut man, Ina bonut. It's just a role. Dañ ma ko jox rek pour ma def, yaa, pour ma def ko. Waaye du loo xamante ne noonu laa mel, suma jikko la. Non, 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 yow xam nga ma bu baax.
Fii tey am xam nga ma de, nit ñi nga waxal, askan bi nga waxal, ñu ñoo la war a xam right now. Man xam naa la moom, amu fi tey. Tey moom soo paree, su la neexee nga tëdd jooy, loolu sa problème la. Tey dama la pare parce que xam naa ne tey soo fi gëjee si nga si lañ la du gis ci benn plateforme. Ma dugga foofu sax, Ina, lan moo tax gisuñ la nga def benn interview benn Gambian? Because it's like, dama dee wonder, ma ne waaw, Ina Jawara mu ngi Café Avec, and we know Ina Gambia, ñun ñëpp a xamante, ñun ñëpp a xamante. Mun naa ne time PPP, doomi PPP, doomi Jawara, kilifa yi méegoon nañ show ne seen doom yi yëpp xamante nañ that time. Ma xam ne xam nga nit ñi ñëpp, xam nga nit ñu baax ñi, xam nga, you know, both side bi daal yaa ngi si woon, ñun ñëpp a ci nekkoon. Waaw, ma gis ne nanguloo def, oh, ok, quote me, maybe I'm wrong. Ma gis defuloo benn interview, xëy na nanguloo def, because man, for some reason I thought ne bëgguloo def interview ak Gambians, and I was really upset ne, you know what, this is the problem with Gambians. Once they become a star somewhere rek, they don't really care. They don't want to come back and talk to us. That's how I felt, to tell you the truth, and I told you this yesterday. Waaw, lan moo tax ñëwuloo, gisuñ la nga ñëw def benn interview ak Gambien bi? Because ndam la si ñun ne am nañ Gambien bu nekk Un Café Avec, because Café Avec nekkutoon lu ndaw, you understand? Ñu gis la fa te mënuñoo am suñ artiste ñun ñu interview ko, waaye ñu gis Sénégalais di ko interview all the time, which is not wrong. It is not wrong, but we wanted to interview as well. What went wrong? Lan mooy woon problème bi?
Ok, Fatoumatta, ma dellu si waat comme nu ma la ko waxee woon démba. Man Gambian laa, no matter what. Même suñ ma joxee citizenship bi Sénégal sax, man Gambian laa mus di doon. Yow xam nga, yow am nga fit binda ma message, ma reply la, nga ne ma ne yow sa beneen Facebook bi maa ngi la bindoon message, reply loo ma ak yooyu, xaw ma danga ma delete na danga ma block, nga commencé di defanteeg man. Man ma ne la non, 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 Facebook boobu usatuma ko, dama ubbiwaat beneen Facebook bu yees. Nga ne ma ne waaw, moo tax gis naa nga yónnee ma demande, waaye dama ne woon sax duma la accept, waaye ma ne xaaral ma accept ko, ma defanteeg yow. So li ma njëkk a laaj mooy ne Ina, man dama la bëgg a defara interview, waaye yow lu tax yow doo dee nangoo defara Gambien ni interview, nga nekk Sénégal di defara Sénégalais interview? Xam nga, may ne Fatoumatta, man kenn musut maa call ci Gambia, ñu maa seetaan. Ku ma musa call na binda ne daf ma call, muy Fatou Camara, my own sister, musut maa demand interview, musut maa propose interview, muy Kër Fatou, ñëpp ñëpp, including you, ba yow yaa ko njëkk a def démba. Kenn kenn si ñoom musut ma propose interview, musul am. Te man mënuma leen a call ne leen dama bëgg a interview. No, loolu man duma ko def, duma ko def, parce que man sénégalais ñu maa toppa every day, every day pour ma defal leen interview. Te nekkut like website yu ndaw yi, site yu ndaw yi, ay site yu mag a mag a mag a mag ñoo maa toppa pour interview. Loolu soo demee YouTube sax di nga ko gis. So why man Gambia ni ñoom, man munuñ maa ne Ina, munuñ maa call comme yow noo ko defee yow, munuñ maa call ne ma Ina dañ la bëgg a defal interview?
Ok.
Loolu, I mean.
Ok, understandable. Waaye gis nga, I think maybe tamit nga xoolee ko neneen tam, because xam nga sa lifin boobu, Facebook boobu tamit nekkutoon di dox. Defenduma gars yi de, sa Facebook boobu nekkutoon di dox. Maybe people have reached out to you and you don't know. Because to be honest with you,
Bu yàgg ma ko tijji. Non, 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 Facebook bu yàgg ma ko tijji, yàgg ma ko tijji, dama ko tijji rek ubbiwaat beneen the same day. Yàgg ma ko tijji, yeah. Kenn musut ma send text, kenn musut ma call, nothing. Yow yaa nekk the first person.
Ok, laaj naa la ko de, ma mention nga ko, waaye xaw ma woon ne all of these, like ñi nga wax nii yëpp ak léegi bëgguma, su ma sañoon sax duñ tudda tur fii, waaye comme que tudda nañ ko rek, that's fine, but I still, I'm sure.
Non, dama ko wax rek comme ni ñu mën a xam, parce que ñoom laa gën a Kenn si Musut ma, yeah.
Waaw, pour nit ñi. Ok. All right. Musula, all right. Léegi baalal nañ la ci boobu, waaye meroon nañ trop nag, parce que suñ star nga ñun tamit, ñun suñ star nga ñun, su ñun nga juddoo, waaye baalal nañ la ci Ok.
baax kay, bu baax.
Waaw, ñu gis ne ba nga demee Sénégal, xam nga nag dama dee def suma research comme ni ma ko dee waxee rek. Lijjante naa, laajte naa, because daf ma jaaxaloon. Man, I know you.
Mu jaaxal ma nga dem jékki-jékki rek, mun naa practically da nga dem dëkki Sénégal, da nga dem sax, you didn't turn back. Man noonu laa ko gisee, nga dem dëkka Sénégal, waaye xaw ma woon ne it was already planned ne am nga that role to go and play. So man xaw ma woon, waaye bu ma defee suma research, ma understand ne kilifa bu mag, kilifa bu mag biir Sénégal moom lañ la bàyyeele. Ba tax yow sa Sénégal, dama naan ne su fekkee si gannaaw kilifa boobu nga nekk te ñu bàyyilee la ko, yow sonnuloo, yow rek a ñu mën a wax nag ndax loolu am la, ndax lu amul la, because dama ko nekk di ko dégg rek ne Ina nag bu ko gis nii dafa am wéerukaay, nekku fa rek dem Sénégal rek dem rek du ko fu ko neex def lu ko neex, dafa am ci kilifa koo xam ne moo ko boot. So may ñu foofu noonu, Ina.
Yeah, that's true. Wax nga dëgg, kilifa bu mag a mag a mag, waaye bëgguma wax turam, bëgguma wax turam, waaye kilifa bu mag a mag a mag ku siw, kooku lañ ma bàyyele. Parce que moom, I mean, xariti am suma am family member la Gambia, ex président bi xaritam la bu baax a baax a baax, di Sir Dawda Kairaba Jawara. Mu nekk nit ku baax, Sénégalais respecté ko, xam ko bu baax, mu nekk kilifa mut place am. So moo tax am na yu bari su ma koy def sax moom laa dee xalaat. Ñu bari xamuñ ne nag ne dañ ma ko bàyyele, waaye am na ñu ko xam. Gambien ni sax xamuñ ko. Yow moom xaw ma noo ko xamee.
Ma ne si, ma ne man doo tudda tur, loolu sa problème la.
Waaye moo tax duma la.
Ma ne doo tudda tur, waaye man loolu sa problème, ma nekkuma fi pour ne doo tudda tur bi de. Xam naa ne daal ci kilifa ñaseen yi la. Kon doog man toj naa kaasi, xam naa ne ci kilifa ñaseen yi la. Yow bu la neexee bu tudda tur.
Dëgg la.
Waaye neex na, Ina, loolu dara nekku si, neex na nga tudda turam because neex na nga war a tudda turam because ñun dañ ko marqué ba pare dañ ko rafetlu, because it's nice ne nit ki bàyyi na dëkkaam dem beneen dëkk te am na koo xam ne moo ko fa nekkal, nekkal ko fa comme bàyyam bu ko jur. Loolu dafa neex. So man gisuma benn reason lu tax you wanna hold back on the name. I think this, yow yaa ngi toog ay platform.
Ñu ngi naan ñu ngi laajte. Waa, ok, I mean, Uncle Moustapha Niass la, the President National Assembly. Yeah, moom la, muy suma maam, di suma papa, di suma yëpp, moom la. Yeah.
Okay, that's good. So loolu soo gisee ma laajte ko pour parce que dama gis ne you're very private. Dëgg la, yaa ngi Sénégal, dégg nañ ne si controverse yu bare bare nag, dinaa ci ñëw tey, du ma bàyyi dara, waaye gis naa ne tam you're very private. Am na yoo xam ne yaa ngi ko booleloo ci sa boppa daal, dugguloo ci lu bari. Ba ñu jékki-jékki sax fan yu dégg la ci ay audio, loolu tam nañ ci dugga pour ma laajte audio boobu naka la fa, naka la xapu ne daal, naka la fa taajo. So soo gisee ma loolu, ma wax yi fi kilifa bi pour wane nit ñi rek ne xëy na lii bokk na ci li tax tamit nga gën a moytu bi nga demee Sénégal, xam ne tamit dafa mel ni da nga bàyyi kilifa fekki waat kilifa, am na ci yenn détails yi doo ci dugg lu baree bari, because loolu aar na la it, ndax du?
Bu baax kay, bu baax a baax a baax. Daf ma dee tere yu bari, tere na ma yu baree baree bari, te moom mu nekk Sénégalais boo xamante ne ñëpp a ko respect, xam nga. So, I mean, am na yu bari yoo xamante ne même bu nekkut moom sax, man dama war a xam ne man tam si famille bu rëy laa jóge Gambia. Su may def dara, ma war a sóoraale Gambia ni, di sóoraale tamit ne dama am doom, ñaari doom yu góor yu ma Yàlla dinka, xam nga. So ma xam ne duma Sénégalais, dëgg la fii laa dëkk, waaye man duma Sénégalais, man Gambian laa. Ma xam na fu ma jógee. Am na yoo xamante ne tamit waruma si dox, waruma si dox. Duma ñëw fii nii ne waa ok, aw ma fi ndey, aw ma fi baay, dama def lu ma neex. Non, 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 non. Dëgg la, nit ñi dinañ ñëw bëgg maa gis, dama jafe moom. Loolu moom suma jikko la, dinaa gis téléphone di ring ni duma uyu. Loolu moom ñëpp xam nañ
ko. Waaw, loolu moom nit ñi man sax bàkkoon na, xasee naa la ko ne réew nga rek ba mu jaaxal ma man. Waaw, loolu moom nit ñi wax nañ ko. Waaw, parce que pour am la dafa jafe.
Yeah, dafa jafe because, I mean, jamono buñ tollu la rek, technologie bi dafa garaaw. Dangaa toog nii nga uyu nit sax, nga ne hello sax, ñu record la, xam nga. So surtout fii dëkk bu ma nekk dafa garaaw torop, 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 torop.
So amul dara pour def ne café avec nga nekka fii nga ne celebrity nga, star nga, so dafa am sa limite.
No, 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 no. Oh, no, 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 man xelaatuma loolu, celebrity fan. Man loolu dama ko, loolu suma gannaaw la nekk. Xelaatuma ko sax. Waaye xam nga rek, siw du jaami borom.
Parce que boo siwee rek, lu tuuti boo ko defee rek, dinañ commencé di wax si yow, di binda si yow, gis nañ ko fii, gis nañ ko fële, gis nañ ko fii, gis nañ ko fële. Soo xam nga, loolu laa dee moytu rek, di ko moytu bu baax, di ko moytu bu baax, parce que suñ waxee rek, suñ maxasee rek, dañoo ne Gambien, Gambien la ñoo wax. Léegi lañ commencé di ma ooyee Ina, waaye Gambien bi la ñoo wax. Te loolu laa bañ, ñu ne Gambien bi. Suñ maxasee rek, dafa mel ni Gambien yi lañ saaga, yi lañ xas, te man bugguma loolu. Moo tax ma toog téye sama bopp.
Ina, dama la oo fii tey, ma ne exclusive la te bëgguma bàyyi dara. Moo tax dinaa la laaj, it's up to you nag, soo ma bëggee answer nga answer, soo bëggut a answer tam I can understand, but su ma sañoon tey, man wax naa la ko depuis démb, ma ne la ne, ah, su demee toog foofu noonu amul benn lifin, man li ma feel like ne loolu laa prepare si suma questions bi laaj la ko, dama la koo laaj. So dama la, am na yoo xam ne foog ma laaj la ko, dafa des si yow. Dama la bëgg a laaj, going there, nga dugg si biir Senegalese actors yi ak actresses yi nga xam ne they household names, they were bigger than you. Because yow bi ngaa ñëw Café Avec, Kati Chimère moom mooy woon the main foofu noonu, moom ñëpp moom lañ doon di coow. What challenges did you face being ci seen biir ñoom? On top of that, you are not a Senegalese. How was it? Because loolu dama bëgg a pour nga wax ñu ko soo ko munee, because dina baax tam pour xale yi nga xam ne ñu ngi Gambia te xëj na ñu ngi waaj a dem si pour dem Sénégal pour ak ñu am lu ñuy jaaree ñoom tam yoon bi ñuy jaar. So if you can give us an honest answer, will be really great.
Okay. I mean, métti na woon, like, si side nit ñi ñu dëkk Sénégal. Waaye métti wutoon comme ñun suñ bopp, ñu ni neen si Café Avec bi. Parce que ñun ñëpp benn famille bi lañ woon. Yeah. Waaye xam nga nit ñi moom kenn du leen mën a teree wax naan yéenay nangu lii, ñu indi Ina mu nekk Gambien bi, mu ngi nii, ñu ngi ni teg ko seen kaw, xam nga. Soo xam nga rek, Ina ñëw na, Ina Jawara, Ina Jawara, jàppal baay, jàppal baay, ñu naan waa fay na Kati, xam nga. Kati yow warloo nangu loolu, fay na Lisa, Lisa yow tamit ñëw na, Ina ñëw na, fay na leen yëpp, Gambien bi daal moo ko, xam nga nit ñi moom duñ bàyyi. Dañuy ruube rek, di jaxase rek, di ruube rek. Waaye ñu ne leen xamante ne duñ leen sax faale, duñ leen sax faale, xam nga. So duma lii nag, parce que after nag dama daan gis may commencé woon naa di jooy sax, ma naa man tee maa bàyyi lii, parce que métti woon na daal. Ma naa ma tee maa bàyyi lii, ma lii, waaye xam nga, Boubacar moo ma daan ne bu leen faale, bu leen faale. Mu ne ma ne fii soo demee ba yàgg seen biir, di nga xam gaay yi, di nga taama gaay seen wax yi ak yooyu. Mu ne ma bu leen faale, yow bu leen faale, ñun xam nañ la. I mean, Kati Lisa tam bu mu ñëwee woon, dañ la wax ne Lisa ñëw na, fay na Kati ak yooyu. Kati kenn xamatu ko, kenn du ko gis, du feeñ lu bari. Yow tam nga ñëw rek ñu ne waa Ina, Ina lañ dee gën a génne, duñ dee génne ñoom Lisa, duñ dee génne ñoom Kati. Xam nga, ñu bëggoon ñoo jaxase, waaye ñun xamoon nañ, ñun dañ noppi woon rek di def lu ñuy liggéey, xam nga, tegal ko gaay yi noonu nag. So loolu la woon rek, métti woon na, métti wutoon, waaye sant Yàlla, alhamdulillah, bu baax a baax a baax. Te léegi accept nañ ma daal, mënatuñ maa bañ.
Ok. So léegi, Café Avec, ñu jëkke gis, jëkke de gis mu stop, rumour bu ñu doon dégg mooy ne da ngeen dem ba yéen ngeen fuuy gis seen bopp fii ne you're big stars, you are charging so much money, and then, you know, problème yi xaalis start, mënatuñ leen a fay, moo tax ñu stop Café Avec. Yow, man dama laa wax li ma dégg on the ground, so you're here to answer the questions. Léegi, lan moo xew ba Café Avec stop?
Café Avec mosuñu am problème yi xaalis. Ku am Café Avec nga xamante ne Café Avec dafa riche. Ñu suñ producer bi di Cheikh Yérim Seck, ku ko xam nga xamante ne du góor bu nay. Moom daf ñu daan fay sa ba may ñu. Surtout man mii di Gambian, man moom indi fii, man mii. Parce que man, first like 6 months man moom ma doon fayal suma apartment. Te man fu ma dëkkoon, it's like most of the expensive city in Senegal moo ko doon fay. Namuma woon dara, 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 dara. So affaire la xaalis moom nañ ko tegee côté, loolu musul am. Affaire yi xaalis.
Lu so after demand loo pay rise, demand loo woon pay rise, yéen demand leen woon?
Non, non, non. Ñun fayoon nañu ba fourth season bi. Suñ waroon a def fourth season, si lañ waroon a sign contract, then ñu fayal, ñu yokkal ku nekk. Then boobu nga mun a am, comme ku nekk nga wax ñaata nga bugga ñu fay la ko. Waaye suñ season bi nii passé nekkutoon anything to do with money, nekkutoon money issue, nekkutoon dara, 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 dara.
Loolu nit ñi ñoo doon wax loolu, man loolu dégg naa ko, waaye man dama doon noppi parce que man loolu waxoon naa ko sumay interview yu bari. Loolu dama waxoon ne sax duma si waxaat parce que benn wax bi la nit ñi nekk di wax di wax. Waaye blame ma nit ñi tamit parce que li problème bi mooy ne, non, non, mais ma problème bi mooy ne nit ñi suñu waxee loolu du ma leen dee blame parce que amuñ luñ wax. Xam nga ñuy seetaan loo xamante ne lu rëy la, yaa xoon soxla ñëpp, di góor di jigéen, ñëpp ko daan seetaan di ko follow, ñu jékki-jékki rek gisatuñ ko. Obviously suñ toogee ni gisatuñ ko, ñu dégg rumors, ku nekk di wax, ñu ne xaalis la, xaalis la. Du affaire yi xaalis, du loolu, du affaire yi xaalis.
And Ina, of course, duñ expect ne di nga ñëw fii sax wax ne affaire yi xaalis la wala lii la wala lii la, because you're still on Café Avec anyway. It's still happening. Série bu ees mu ngi génn si waat. So lebal nañ la ko, man noonu laa ko mën a waxee rek, waaye comme
loolu nga wax rek. Dina ñëwaat. Non, non, waaye Café dina ñëwaat.
Aja.
Parce que gis nañ ay like 30 episodes yu des, yeah. Dina ñëwaat. Waaye mënuma xam la TFM la boo continuer wala beneen télé. So loolu lañ nekk di régler, waaye Café Avec moom dina ñëwaat incha Allah, parce que ñu ngi war a dem ba fourth season.
Nama nañ ko te bëgg nama nañ ko, bëgg nañu gis mu ñëwaat.
Dina ñëwaat incha Allah.
Man laal rek, what is your reaction to critics yi bi ñu leen di wax ne bi nga ñëwee es, they were like, all right, Gambien bi mënul dara ci art. But to be honest, da nga pick up after. But the beginning, it wasn't that good. Amoon na jamono bu nga xam ne feel nga ne you just wanna leave because after we saw you so improve so bad, mënuñoo understand why. Si beginning bi, critics, everybody was criticizing you. Oh, I hear kids saying ne, hey, man su fekkoon maa dem foofu lay leen laaw fii dinaa fa toj wane ne Gambien bi ak la mun a ne. So how did you feel?
Métti woon na de, dama daan jooy sa parce que, I mean, first of all, yoo xam nga ne Gambien, olofi Gambien bi ak olofi Sénégalais bi du benn. So luñ naan njëkk a wax moo Gambien bi déggul olof, génnee leen ko, déggul olof. Ñu naan non, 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 mais baax na, bàyyi leen ko fa ak yooyu, xam nga. Su ma génnee ñu naan ma maay bu, xam nga, ba génneloon ma ay woy ak yooyu noonu.
Waaw, maay
bu, waaw. Dama daan jooy, waaw, dama daan jooy, ma naan ma dama bàyyi, dama bàyyi, bugaatuma ak yooyu. Waaye xam nga rek, ñu may ma fit nag. Ñu may ma fit, may ma fit, may ma fit, may ma fit, ba bëgg a dee nag, ndeysaan. Ñu may ma fit lool, lool, lool sax. Di ma ko di waa Gelongal, di leen gërëm ñoom tamit, Moussa Bac ak Papis ndem si Yàlla. Brother, lu moo gën a tax suñ Café Avec bi gën a slow, because ñoom ñetti brothers lañ, ñoom ñooy suñ caméraman yi, ñoom moom Gelongal. Seen brother bi tam dafa mën accident, moom tam mu gaañu ak yooyu. Yeah. Yeah.
Okay. Recently, ma dégg fanaa loolu moo tax, if you go back and check, it will be in line to lan moo taxoon ma doon insist call si sa own lifin bi, Facebook bi, because dama jékki-jékki dégg ne Ina Jawara motom dafa tàkka. So I was worried. Hello? Gaa ñi, yéen mi seetaan, yéen mi jot a dugg si léegi, dafa mel ni Ina génn na, am naa dina ñëwaat. Yéen mi jot a seetaan, Ina Jawara la invite tey, actress la, Gambien la, nekk Café Avec. Te gaa yi ngi amaat beneen série bu ees bi génn si waat sax, du Café Avec rek, mu ngi ñëw beneen boo xam ne Background la tudda. Boobu tamit dinañ ci waxtaan ak moom. Fi mu nekk nii nag, xam naa ne yëf si daf ko, xam naa fa am call mu génn, waaye xam naa ne dina dugg si waat. So ñu may ko time rek mu ñëwaat. Comme ñi dugg si léegi rek, pour ngeen xam ne Ina Jawara la invite tey. Aha kay, Ibrahima Niass, maa ngi read sa li nga binda, Sénégalais yi dañ dee encourage people in whatever they do. Loolu moom dëgg la. Ute na ñun nag Gambien bi léegi léegi nag ñun, instead of sax ñu encourage la, ñun we rather put you down. Baala leen ma, ma adjust lii bi balaa Ina di ñëwaat suma lii bi moom. Ok, ñun we rather put you down sax than ñu encourage la. Mu nekk réccuté bu bari ci Gambien yu baree bari, because man mii di wax ni tey, Ibrahima, yoo xam nga ak keneen ak keneen xam ne amoon naa the opportunity pour ma defoon dara sax Sénégal, waaye because of benn comment bu nga xam ne Sénégalais boobu in bëggoon maa invite Sénégal pour ma defal moom ñoom dara, because of comment bu mu commentoon ne yow foog nga ñëw fii, ñun buñ leen defarul rek yéen doo leen mun a dem, parce que Gambien bi yéen doo leen ñuy puusante, ñun foog nga ñëw fii ñun ñu defar la nga mun a dem. Loolu naxari ma nag. Ibrahima, yow xam nga loolu lu ma wax noonu ak keneen ak keneen xam ne mun naxari ma ba bugg a dee. For that matter rek, ma gis ma boppa noonu, ma ne, you know what, ñii duma dem sax liggéeyal ci leen, duma dem dugg seen biir, parce que xool lan la ma dinaa dem nekkee ko suma boppa out there, ba pare ñëwaat nag li ma bugg ci ñoom Ma am ko ci ñoom ba ñëwaat dal seen kaw. Noonu laa doon thinkee, but I think I was wrong by saying that or doing that, because comme li nga wax, Ibrahima, ñun Gambien bi duñ dee pushante, duñ dee supportante. I'm not saying ne nga xool yenn, xoolal ñoom Pawlish Sénégal, xoolal kii nii naka Polish ki mu dee xuloyal all the time, ma fàtte turam sax, xam naa ne xam ngeen ko, mooy ki dee wuy "Happy birthday to you", naka la tuddaati, fàtte naa turam. Waa ñooñu soo gisee di nga gis ne ñun suñ Gambie ni am nañ ñu leen gën a talented, but they give them big platforms. Dañ leen dee indi, push leen, wala leen ne acca, yoon baa ngi nii, ñëw leen ngeen start liggéey leen, soo leen trayee di ngeen dem. Ba ñooñu di ñeme, ñoom Polish di ñeme di ne ñoom dañoo dem taxawi ay grand théâtre, ay big big stages. Xam nga loolu lu ko waral? Because of Sénégalais bi daf dee push nit. Sénégalais bi weda mun nga wala munuloo, daf la dee push. Gambien bi ñaari affaire la la dee poussé. Push na la Ouzin Keita, mu nga Ouzin Keita. Gambien bi push na la because xam na ne alright, kii dama am family, xam family background am, xaaral ma push ko because of loolu rek, because of family background bi. Or mu ne xaaral ma push ko pour ma gis ne mu ngi make a fool out of himself or a fool out of herself. Gambien bi most of the times they do that. Duñ dee push nit rek because of dañ feel ne kii am na talent wala su ma ko poussé. Am na ñoo xam ne dañ am talent waaye they are stage fright. Suñu eggee si stage ne duñ dee mun, you'll have to push them, encourage them. Su ko defee ñoom ñu gën a mun a xam nga lifin. Baala leen ma check with Ina ba pare ma jekkali li ma wax, because maa ngi si li nga xam ne am na solo lool. Baala leen ma rek ma check tam naa ko am. Ok, waaw. So dangaa gis ne ñun duñ dee pushante, duñ dee jàppale wante, duñ dee encourage nit pour nga egga yow stage bi nga war a egga wala nga egga fi nga war a egga. Balaa caag dinañ la bring down, dinañ la criticize, criticize bu nga xam ne daf dee kill sa spirit bi, doo mun a amati sax confident bi nga amoon pour bëgg a def dara. Xoolal comme rek media tey, xoolal ñaata nit ñooy liggéey ci media Sénégal, xoolal ñaata nit ñoo nekk TV presenters, xoolal ñaata nit ñoo nekk di def yu baree bari seen télévision yi. Te dina la óor peng ne ñii they don't have a clue, amuñ background ci liñ def, xamuñ dara ci li ñooy def, dañ ci dugga rek parce que dañ leen ci push. Waaye guess what? Maa ngi fàttali ko ñoom Amina Poto bi ñoo commencé es, ñoom Amina Poto mënuñ woon dara ci ay acting, ci ay rôle yi ñu leen jox, presenting and stuff like that. We watch her def a lot of blunders. I guess what? Dañ ko push, push, push ba Amina Poté after dafa raar. Li tax ma wax loolu mooy bem nekk koo xam ne superstar la, mu nekk kenn si ñeneen ñi nga xam ne dama leen naw biir Sénégal, mu nekk koo xam ne moom tam nëbbut ne moom li mu doon def mënu ko, dafa jéem ba aaga. Waaye xam nga lu ko waral? Because of confidence bi ko nit ñi jox, push bi ko nit ñi push, encourage bi ko, xam nga, encourage bi ko nit ñi doon encourage, moo tax Amina egga fi mu war a egga. Du moom rek, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen biir Sénégal. Waaye ñun dañu laa dangaa toog nga déggal ñu naan jàngu ko, daf ko war a jànga baram koo nekka. Su paasee loolu lan la mun, wala nga start si ki nga demoon pour starter si moom, mu jël idea bi li nga bëggoon a def yëpp, si gis na ke benn xelel bu ko neex, mu jël ko jox ko kooku ne ko ma ne kii ñëw na fi, lii la bëgg a def, waaye man ñëw gëm naa ne boo ñëwee nga def ko di nga def better. This is what we do to our people. Dañ leen dee wàccee, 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 wàccee ba léegi. Ma jëlati beneen exemple. Xoolal Awa Gueye. Awa Gueye ba moo nekk GRTS, ñu doon def wonders. Xale bi ngoonal su fa duggee toog rek dafa dee toj. Man pour man su ma seetaanee GRTS rek, Awa Gueye taxoon ma seetaan ko, wala xanaa yaa jëme mu toog di wax ñu sam yu dof yooyu noonu sometimes. Awa Gueye moo daan tax ma seetaan ko ngoonal. Mu mun liggéey, mun li muy def. Ma xam bu baax how she was struggling even bu mu fa nekkee pour indi bongo man pour indi, it was tough for her. Ma gis ne Gambien bi embrace suñ ko that much tamit, pushuñ woon, because xale bi dina làkka naar, dina làkka English, dina làkka French, làkka boo xalaa xale bi mu ko doon làkka ba pare am na xorom.
Su taxawee si stage danga dee kontaan, su taxawee si plateforme danga dee kontaan. Lépp lu muy def, daf ko daan def ak xolam, parce que dafa am passion la ci moom. Nga gis nga encourage wuñ woon Awa Gaye noonu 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 noonu, pushuñ woon noonu Ngoonal noonu, ji try wuñ woon sax pour sponsor Ngoonal bu baax a baax. Waaye the minute mu dem Sénégal rek, benn nataali Awa Gaye boo dugal, àdduna yëpp dina ñëw comment ko, dina ñëw like. Ina, danga demoon.
Baal leen ma de. Non, suma lii bi moo off.
It's okay. Ñëwaat nga, xaw ma nag, man fii mu ngi freeze ba léegi. Waaw, ñëwaat na. Anyway, it's fine. Oh, waaw, anyway, ma jekkali foofu. Dangaa gis ne léegi soo dugalee benn nataali sax Awa Gaye, àdduna yëpp dinañ ñëw like ko, dinañ comment, dinañ share, dinañ push. Suy def dara ci TV bi, ñëpp dinañ bugg a daw dem seetaan ko ak yooyu. Waaye ba mu nekkee biir Gambia, nobody cares. This is the reason why you keep hearing Sénégal ñoo ne yéen suñ leen formé doo leen mun a dem, suñ leen defaru doo leen mun a dëgër. Te dëgg la, boo demee ba egg Sénégal seen plateforme yi, si saa si nga dee feel ne yow superstar nga, si saa si nga dee feel ne you are doing something. Waaye soo nekkee Gambia doo ko feel, because they will not give you that. Gambien bi sax di nga fa nekk sax, every day nga dégg ko xas di ne xoolal fuy lañ def di gis leen seen boppa celebrity. We have to have celebrities, whether you like it or not. Some people in Gambia are celebrities. People celebrate them because they look up to them. They're doing something different. They are voices of other people. So they are celebrities. But no, instead, xay fuy na di toog Facebook Live rek ne moom celebrity la. Léegi moom àdduna si yëpp celebrity la because of Facebook Live bi. Dinañ la xas, dinañ la saaga, dinañ la tuutil ba bugg a dee. Gambia bi nañ leen jàppale.
Léegi ñëwaat naa ndax?
Waaw, ñëwaat nga. Waaw, nañ leen support our own. It's very important.
Yeah.
Nañ leen support our own. It is very important we support our own, because if we don't support our own, keneen dina support suñ own. Ba pare dañoo toog foofu di blame, di ko mere, di wax ne gis nga dafa dem fële rek fuuy, te fekk demut foofu rek fuuy de, faalewu leen ko woon ba mooy nekk si biir dëkkam. Ina, welcome back. Ñu bàyyi la nga jekkali ci li nga doon.
Yeah. Waaw, fa lañ amoon waat sax.
Ah, ana Ibrahima déglukat bi? Fan laa emoon a Ina Ibrahima? Gisuma ko. Waa, anyway, pour ma ñëwaat rek, foog naa ne ñu ngi doon di wax nañ ci Café avec ak yooyu noonu. All right. Léegi ñu ngi doon laajte fi xaalis bi, fay bi, payment bi, wax nga ne loolu nekkul lu am ak yooyu noonu, which is fine. Waaye Ina, gannaaw Café avec bi, what are you doing in Senegal? Because amoon na a long break. Naka nga doon live pour nga, because Ina dafa bëgg a àddina. Ina xam naa ko bëgg na lekka bu Ina xam naa ko bëgg na dëkkuwaay bu. So naka nga doon live in Senegal? Because am na foofu fu ma see jublu si.
Yeah. Hello.
Waaw, yaa ngi
maa dégg? Yéen a ma dégg, waaw.
Ñu ngi laa dégg, waaw.
Yeah. Dégg la, Café avec bi yàgg na stop ba léegi dawut. I mean, waaye man, balaa suñ lii bi di stop, man si laa commencé woon business. Dama dee jaay ak yooyu, di jaay ay yére, yére jigéen ak yére góor. Ma ubbi woon bitik, waaye bitik bi right now dama ko tëj because dama nekk under renovation, di ko defaraat ak yooyu. Waaye dama ubbi woon bitik, dama dee tukki di ñëw di indi ay bagage di jaay, am suma bitik suturawu si. Yeah, so loolu la. Waaye nekkul ne comme Café avec bi rek laa doon liggéey, waaye dama am di def business tamit.
Da nga doon def business, ok.
Waaw, ba léegi sax maa ngi koo def.
Remember naa am fa am na ku la musa interview sa bitik or something like that. Am na ku musa
Waaw.
Waaw,
waaw, am na benn website bu ñëwoon sama bitik, yeah.
Waaw, Aida Diallo, jërëjëf, maa ngi laa gërëm di la sant. Aida fàttali na ma si lan la ne. Gis nga Aida, yow dang dee déglu, utee nga Ibrahima Niass duy déglu, daf lay déglu wan, daf dee déglu wantu, duy déglu. Gis nga yaa Aida mu ne maa ngi la doon laaj fi moto bi bu mu taakee. Waaw, dëgg la. Loolu moo taxoon sax ma doon gën a insist di la try si pour call la si Messenger, because dama jékki-jékki rek, because I have a friend in Sénégal ku ma ne, eh, mais yow sa mbokk bi moto bi daa tàkk.
Ma ne ko suma mbokk ba, mu ne ma Ina Jawara. Ko ma ne ko kooku moom xam nga dafa réew, kenn du ko dégg, kenn du ko gis. Su ma taxawoon Sénégal sax di ko ut naan leen suma mbokk la sax, xam naa ne kii dafa dof, kii xam nga. So ñu caaxaan maa kooku. So si la ma wax sa moto dafa tàkka. So is it true? Because it was a brand new car I had. It was a very beautiful car, a brand new car, very expensive car, and all of a sudden ñu dégg ne moto bi tàkka na. What happened?
Yeah, dëgg la, Mini Cooper la woon, four door Mini Cooper bu ees pul. Dañ ma ko jëndaloon, kuñ ma bàyyale, muy tonton Moustapha Niass. Xam nga moom waa Saalum la, nekk fële Kër Madiabel, Kër Tafa, boo jógee Kaolack noonu, balaa ngaa dem Sokone, yeah, comme boo demee straight mel ni kuy dem Farafenni, côté boobu la tàkkee woon. Man nekkuma woon si moto bi. Li xewoon, suma cousin moo ñëwoon war a dem ziyaare ji ak suma mag jóge America, war a dem ziyaare ji foofu noonu, parce que nit ñi dañ fa dem uti ji ñaan ak yooyu Kër Madiabel. Léegi ñoom ñu dem ak moto bi. Man boobu fekkuma fi woon sax, man maa ngi woon, dama demoon Touba. So gars yi dem ak moto bi, moom ak suma benn cousin ak kenn ku gars yi àndaloon, dañ ko demoon pick up fële Kaolack. Gars yi dem, yeah. So buñ génnee Kaolack noonu rek, si benn gas station bu nekkee côté boobu, ñu jékki-jékki rek moto bi commencé saxaar ak yooyu. So ñu taxaw, nuñ taxawee rek génn si moto bi rek, moto bi commencé tàkk ak yooyu, mu tàkk ba jeex tak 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 tak. Te moto bu ees la woon. Man maa ngi ko dawal just like ma seet 4 months rek laa ko dawal, 4 months rek laa ko dawal, yeah. Mu jeex ba tàkk, jeex tàkk, lakka ba jeex tak tak tak, kenn xamul lan la, yeah.
Waaye kenn amul, kenn dara jotul kenn ci moto bi or something like that?
Ankañ, ankañ, suma kenn léewu si, waaye suma cousin bi moom gaañu na tuuti si loxom bi, gaañu na tuuti si loxom bi, yeah. Dafa lakkoon tuuti rek, yeah. Apart from moom, ku nekk mu ngi ok woon, waaye moto bi moom dafa tàkkoon ba jeex tàkk.
And then after loolu rek ma dégg ne ah, Ina amaat na beneen moto. Ina, nañ duga nag ci ki nga xam ne nag xam naa ne doo ko sawar pour ñu duga si. Ina, wax bi bari na.
Non, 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 amaguma.
Ina, yow benn Ina Jawara bi, ah, dama la ko wax niñ ko waxee de, niñ ko fa tegale, parce que soo gisee ma sawar a def ak yow nii ci interview, normally this is not my way of interviewing people. Soo gisee ma sawar a def nii, yow dunda nga Sénégal, yow dunda nga ne they can ask you any question, you answer. Yow dunda nga loolu. Waaw. So moo tax ma sawar si interview bi, because xam naa ne dinaa la am na yoo xam ne am naa fiti laajte ko. Mu nekkoon nag li nga xam ne ci li maa dox man, ci li maa yëngu, mu nekkoon lu nga xam ne su ma sañoon képp ku ñëw suma plateforme yooyu dinaa la ko laaj, nga answer ñu ko soo ko mënee answer, soo ko mënta answer yi, waaye terewul li ma namoon pour laaj la ko dinaa la ko laaj. Ina, ma wax la leen. Wax gi bari na. Ina Jawara si football la. Dégg naa football la millionnaire bi nga nekkal. Yow kenn basketball.
Ay, ay, Fatmata.
Waxoon daal man suma mbokk yi rek laa yeb nag. Koo xam ne nag bokk nga man, boo ñëwee si plateforme bi dama la.
Waaw, moo tax dinaa leen wax lépp, yéen moom dinaa leen wax lépp mu leer. Loolu leen bëgg a xam rek, laajte leen, dinaa wax lépp mu leer. Waaw, la gaay binda, dinaa leen leeralal yëpp. Lu may nëbba Sénégal, yéen du ma leen ko mën a nëbba.
Waaw, léegi ah, yow, balaa ma doon dugg foofu sax, dama la njëkk a waroon a wax ne you're still single, right?
Yeah, single man, no. Yeah.
Dama poosangum foofu de si basketball player be yooyu de, you're still single. Waaye Ina, man loolu mun ma ko parce que dégg naa ne yow dañu la takka takki suuf.
Ka ma takka takki suuf?
Ma tudda tur.
Yeah. Ay.
Bu tax ma
Sama dama nuru naa la kuy nangu ku ñu takka takki suuf.
Waaye Waaye léegi xaaral ma defaraat sama question bi.
nuru naa la ko man.
Ina.
Waaw.
Yow xam nga, man xam naa. Xam nga loolu lu yàgg lañ ko wax. Yow xam nga, man sama dañ daan wax. Xam nga, man xam nga. Am na propose nañ la takki suuf na musuñ laa propose takki suuf?
Ankañ, loolu moo am na.
Loolu Léegi.
na ñetti nit. Waaw, loolu moom am na moom. Am na ñetti nit moom ñoo propose takki suuf. Waaw, loolu am na. Waaye musuñ maa takka takki suuf, musuma ko nangu.
Waaw, léegi gis nañoo dégg. Ma bugg a xam ndax da nga accept na accept loo takki suuf.
Non, musuma accept. Musul am te duma ko musa nangu. Takki suuf moom, Yàlla tere.
Yaa ngi defensive de.
Yàlla tere. Non, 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 Yàlla tere. Takki suuf.
Waaw, lu
duma musa nangu takki suuf nag.
Lu tax?
Ah, yoo xam nga takki suuf, lu ne si takki suuf. Takki suuf.
Ah, ma takuñ ma takki suuf.
Ah, xam nga takki suuf ne Famata bu ma wax lool.
Tey fii tàcc.
Takki suuf, dégguloo nga ne suuf. Suuf mooy loo xamante ne kenn du xam, kenn du yëg.
Ah.
Kenn du xam, kenn du yëg. Loolu ba façon sëy la.
Ina, Ina, xam nga ne suñ jógee si interview bi damaa nekk headline parce que danga ma wax ne yow xam nga li ci takki suuf. Nit ñi ne nañ ma takki suuf de.
Nit ñi xam nañ ko. Man daal nanguwuma ko te duma ko mës a nangu. Waaw, waaw, jeex na takk.
Du benn, du ñaar, ba ñetti takki suuf. Non, Ina riche.
Waaw, ñoo proposé, waaw. Ah, fii moom loolu moom am na fii di Sénégal moom loolu dafa bari fii nii, te xam naa ne commencé naa am Gambia sa dégg naa.
Amul commencé na am.
Waaye Sénégal moom loolu am na fi moom. Bari, waaw, jeex na takk. Sénégal moom loolu moom ak loolu am pagay. Di nga ñëw ku ñëw ne la dama bëgg a takka, waaw, boo gisee bëgguma mu siiw parce que suma jabar dañ dem mairie, mooy comme dañ dem court daal, ñu sign benn signature, benn takka, benn jabar laa war a am, xam nga. So ñu defa ngum ndanka ndanka rek, bu ma la takkee après dina nit ñi dinañ xam, moom dina xam, xam nga. Te loolu óorut. Takka dafa garaaw, sëy dafa garaaw. Loolu óorut, waaw. Jigéen bu ñàkk fayda rek mooy nangu ñu proposé takk suuf nga nangu ak ku lamba.
Ah,
loolu duma ko nangu. Waaw.
Suñ Gambie bi nee na nangu de, nangu takki suuf. Ni boo ko defoon yi dóor yi ma laa dóor, yoo xam nga.
Waaw. Ah, jeex na.
Njaga Sekka bu ne bul ko nangu de. Njaga Sekka bu ne bul ko nangu.
Mukk.
You're young, you're beautiful, and I wouldn't expect you to nga nangu sax takki suuf. Anyway, Loolu beneen programme nañ ko indiwaat beneen bés, xëy na maa Ibrahima Niass.
No. Yeah.
Ci ñëw ci waxi ay takki suuf, li tax nit war koo def ak waru koo def. Yow daal bañ nga takki suuf. Léegi.
Bañ naa ko daal, yeah.
Waa, bañ nga. Waa, léegi nag, comme que danga bañ takki suuf bi, seen xaalis yi ngaa lekk nag, Ina?
Ban xaalis laa lekk? Man de ku ma jox ma jël. Ku ma jox ma jël. Kan moo bañ xaalis?
Ah, léegi bañ nga takki
Ku ma jox ma jël.
Wax nañ ma ne yaa ngi dëkk Almadi, right?
Waaw.
Okay. And you live in a very beautiful apartment.
Waaw.
Avec stop na. Business is not working bu baax a baax a baax a baax. So Ina, ndax ñii borom takki suuf yi la, ndax football player bi la, ndax basketball player bi la, kan la si Ina? Because everybody keeps saying this millionaire, every yo link nañ la ak millionnaire yu baree bari, link nañ la ak sports people yu baree bari, ñu ngi laa link ak musicians. Saa yu nekk nga dégg, te ñun Gambien lañ, dañ dee bëgg a xam tamit, is it true or is it false? What's going on here? You're beautiful, but what's going on? Wax ñu, foog mu am kenn koo xam ne di nga nangu ne nag yow tamit nag loolu ci woon. Wax ñu.
Waaw, am na kenn ku ma nekkaloon, I mean, jaru sax ma toog fi di wax turam ak yooyu. Yeah, football player la woon, international football player ku siiw, waaye bàyyante nañ bu yàgg. So, I mean, nekkul ne comme moom affaire suma appartement wala góor laa yaakaar wala dara. I mean, man moom ku ma may ma jël daal, comme ni ma ko waxee rek, ku ma may ma jël. Waaye tamit maa ngi liggéey de, maa ngi business di suturaw, di fayal suma bopp apartment, di take care of suma boppa.
So, basketball player bi nag, basketball player bi nag?
Basketball player bi man kooku noonu mosuma nekk, nit ñaa doon wax loolu rek, parce que lu amoon mooy dama demoon Dubai, hotel bu ma nekkoon moom tam hotel boobu la nekkoon ak yooyu. Fekk man suma xarit la daal, suma xarit la ba léegi, suma xarit la, waaye nit ñi dañ doon wax ne comme maak moom dañ nekkoon ak yooyu, waaye mosuñoo nekk, mosuñoo nekk maak moom.
Waaye si according to people, nataal dafa leak, you guys were together.
Yeah, suma xarit la, dañ daan dem fu nekk. Moom bu ñëwee Dakar sax maak moom ñoo dee nekk together all the time. Fu nekk moom rek moom ma mën a génn loo Sénégal nag, wax dëgg mu nekk ni ku siiw tamit. Moom mujjee bi dama daan wax ne yow moom gis nga bañ demoon bi binda si ñun ñaar, waaye xam nga moom xamoon na, man xamoon naa, so.
Xanaa amul jabar?
Non, non, amu jabar.
Ah, ok, yow daal li la ci neex daal, Ina, moom amul jabar, ngeen ànda fu leen neex ngeen ànda.
Exactly, amu jabar, aw ma jëkkër, waaw. Dafa ñëw rek ne ma añ ànda dem, ma topp ko man tamit, yeah. Waaye rumeur bi mu commencé woon daal dem daje Dubai, gars yi commencé nag di wax, ñuy pere di wax, xam nga rek duñ bàyyi. Ñuy wax di wax rek ba jékki-jékki rek ñu wa, yeah, we are still friends.
Ah, waaye na ma Yàlla may xarit bu mel noonu, waaye no string attached.
Yeah, suma xarit la, suma xarit la.
Fu nekk si àddina si. Di la defal lu nekk.
Baat yu seer yi, daal yu seer yi, xaalis.
Suma xarit la. Macha Allah, wallahi.
Ah, macha Allah. Yal nañu Yàlla.
Wallahi azim.
I wanna be like you when I grow up.
Dégg nga loolu.
Waaw. So fi mu nekk nii nag, are we, ndax ñu ngi dégg si Alxayri very soon? Ndax di déggaaguñ ko? Ndax lan? What is Ina doing right now?
Waaw, incha Allah, léegi moom pare wu ma woon pour sëy, waaye léegi moom pare na. So ku pare rek na ñëw, waaw.
Am na ku nekk sa life. Ah, kuy foog a yegsi.
Ku pare rek, waaw.
Ëpp na Ina. Xam nga nag yow fi mu nekk nag, interview bi yaa ngi ko bëgg a def nag bu Sénégalais ni ko dee defee rek, li nit ñi bëgg a dégg rek laa leen lay jox. Ah, bu ñu def loolu waaye ku foog a daal la yegsi.
Léegi pare, incha Allah.
Ah, man
Waaw, xam naa at bi du jeex te génn ma si, incha Allah rabbi, si kàttanu Yàlla, waaw.
La ko ñaanal parce que si mag yi laay bokk man, loolu moom óor na ma fekk ne naa ñu bokk si mag yi. Man laajal la rek.
Gis nga.
Li tax ma gën a dugg foofu sax, Ina, mooy pour laaj la, siiw du jaami boromam. Ndax the fact ne you're very, like, you're famous, young, beautiful, interfere na si sa relationships? Tax na ba soo amee a relationship, it's either nga meet a guy who is very scared of, you know, the status that you have, or they don't trust you, or lan nga dee face si loolu noonu, being single, at the same time you're famous, at the same time you're a Gambian there in, you know, si beneen dëkka, lan?
No, métti na trop trop, because suma last relationship bu ma am, kooku moom demoon na ba wax moom tamit dafa nekk nit ku siw, papaam nekk nit ku siw biir Sénégal, moom tam mu siw, waaye lu ko yàq mooy fiir. Pare dafa ñëw si man noppi, lu ma ko wax mu gëm ko, waaye su demee si biti ñu wax ko, waaw, yow yaay nangu lii, Ina ñu ko nopp dafa bari, xam nga rek, yow yaay nangu lii, Gambien bi am na ay far Gambie, am na ay far
Ah, déedéet Ina, dellul, pause, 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 bu ko rafetal.
Waaw kay.
Ay lii, ay Ina ñu ko nopp dafa bari. Ina, waxal ne kay dañ ko naan ne Ina ñim nekkal dafa bari. Bu ko rafetal.
Déedéet, dañ ko ne ñu ko nopp dafa, déedéet, billaay, ñu ko nopp dafa bari, du ko nopp, waaye ñu ko nopp dafa bari, nobul kenn. Ina xoli car rapide la yor, loolu lañ ma dee wax, xoli car rapide. Nobul kenn. Waaw, xoli car rapide la yor. Waaw, da lay lekk nga jeex, xam naa ko, dafa muus, xam nga. Di wax, di wax, di wax, di wax, ndeysaan. Xol bi daal mënu ko muñ, te balaa moom sax su ma ñu ma amoon yëpp noonu la woon nag. Dañoo dem ba fiir, mais after na du ma leen ko dee jàppe, parce que xam nga rek nga nekk nit ku siw, xam nga. So dama mujj dama naan ne man daal siw bi tamit yàqal na ma lu bari de, yàqal na ma lu bari, defaral na ma lu bari nag, am naa si lu bari, waaye tamit yàqal na ma lu bari daal. Billaahi, te man ku xam Ina du dem fen, du ma dem fen, Fatmata. Suma kër rek laay toog, man mun naa toog suma kër one week, du ma génn si suuf, du ma dem fen, fen, fen. Billaahi, suma last relationship bi loolu moo ko yaaxa ba tey jii ma toog nii. Dem na ba yónnee force guru, waaye mu ñëw rek, xam nga, delluwaat gannaaw daal. Na mu ne ma ne lii il faut ma xelaataat ko. Fu mu nekk nii nekkuñ di wax sax. Dama ne rek yow, kon ka yow man bu ma séyee yow sax noonu la moo mel, nit ñi dañoo ñëw di wax. Te yow nga ne yow amuloo si problème, man maa ngi di dugaat si beneen série bu ees, nga ne amuloo si problème, ñu dem ba wax ba pare, nga ñëwaat delluwaat gannaaw. So ku nekk na dem yoonam daal moo gën.
So yii So li tax may ko gën a laajte mooy lii, so lii mun, being famous, there is a price to pay, parce que mun na laa yàqal relationship.
Yeah.
Waaw, mun naa yàq sa carrière.